EDK ak Kpay, Jolof Chicken, boisson bu neex bi di Mandamori, AEMA ñoo leen di may seen émission Ndekki li.
Mbacké, yow sa week-end?
Waaw. Waaw, bien passé mais pas très très bien reposé ah.
Ah di.
Waaw, xam nga reposé moom beneen affaire la.
Waaw.
Waaw, damay gis gars yi di bind repose, xam ma lan ici repose moo loolu la.
Yow xoolal, gis nga nag, yow nag Mbàkke nag jar gis nga, yow boo xamul aw làkk da nga yow boo ñun deewagunu.
Ah, ici repose la ñuy wax di ici repose. Ah, repose mooy dee.
Yow li nga wax ni moom ci baat bi ami ay ici repos, ici repos tel, ici repos tel mooy diw mi ngi noppalu fii ab néew.
Man li may wax moom garaawut, man ndax xawma lu muy tekki, loo xamul lu muy tekki garaawut. Non, kon bien reposé mooy bien dee fuy voilà. Ici
Gaalug dof du teer.
Non, pas ay affaire de dof, mais ici àdduna kon amul reposé.
Non, yow li ngay wax nii, gis nga Nicolas ni mu la ree.
Lu tax ñi faatu rek la ñuy bindal ici repose, te ñiy dund ko tëdd noppalu duñ bind ici?
Il se repose bokkul ak ici repose, loolu mooy kii fii lañ ko denc.
Ah, il se repose denc, kon repose mooy tekki denc.
Nicolas, kaddu gaa ngoog, man kii mënu maa wax ak moom.
Ok.
Better wake up in the morning time. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees, yaa ngi ci émission Ndekki li ak Maam Nicolas, jërëjëf.
Mu ngoog, jërëjëfati Béni Bidéo bu bees 98.5, le choix de la différence, c'est la première radio d'information du Sénégal. Bien le bonjour chez vous et bienvenue chez nous. Chez nous, c'est Sud. Ndekki li, émission Nandite yi, bien sûr, vous qui êtes à Dakar, mais également à l'intérieur du Sénégal, puisqu'on le sait tous, Dakar n'est pas le Sénégal. Dellu di leen nuyu, di leen bégeek, di leen ziar ak di amati mbégte nanu ko amee suba su ne bu nu xëyee di àndandoo ak yéen, yéen ñi ñoo suivre fii ci Sénégal, wane itam ci bitim réew, yéen ñi nga xam ne yéenay connecté saa su ne ci digital bi. Sunu ay service digital a ngi nii di leen gunge saa su ne ngeen gis vidéo yi à travers Ndekki li, émission nandite yi. Kon ziarati leen, bégati leen, màggalati leen ak amati mbégte bu baax a baax nanu ko amee suba su ne bu nu xëyee di àndandoo ak yéen à travers votre émission préférée, l'émission leader numéro 1 de Sud FM, Ndekki li, émission nandite yi. Jaa ngeen jëfati, merci beaucoup. 98.5, ñu àndandoo ak seen i soppe comme d'hab. Oustaz Maodo Faye a ngi fii toog. Yaa oustaz, bismillah, salaamaaleykum.
Jërëjëf, jërëjëf Nicolas, maa ngi lay nuyu di la ziyaara bu baax a baax, di nuyu Saa Bawol, di nuyu it ñi nga xam ne ñoo di techniciens yi nga xam ne jamono bii ñu ngi ñuy defal xarala gi ba ñëpp mën cee jot. Tabarkalla.
Jërëjëf yaa oustaz Maodo Faye. Serigne Mbacké Sylla SMS, salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sokola, maa ngi lay fay nuyoo, di la nuyu, di la ziyaare, di nuyu saa njàmbur, di ko laaj waa njàmbur, di nuyu itam auditeurs yi ñi ne ci biir réew mi, ñi nekk bitim réew, ñëpp amaan mbégte ci xëy si waat, ñaan borom bi mu may ñu ay bisu jàmm.
Jërëjëf, jërëjëf Mbacké, jërëjëf Maodo. 11h et bientôt 10 minutes, amati mbégte bu baax nag seen week-end.
Oui.
Bien passé, bien reposé, oustaz?
Ah oui, naturellement et comme d'habitude. Bon, en fait, voilà, kii nañ quoi, def nañ weekend bi comme niñ koy defee.
Oui, waaw,
Incha Allah dellusiwaat ci jàmm, fekk fi jàmm. Weekend bi tabarkalla. Def waaw, nice, waaw.
nice kon cool, waaw, ok. Mbacké, yow seen week-end?
Waaw, bien passé mais pas très très bien reposé ah.
Ah di.
Waaw, xam nga reposé moom beneen affaire la.
Waaw.
Waaw, damay gis gars yi di bind repose, xam ma lan ici repose moo loolu la.
Yow xoolal, gis nga nag, yow nag Mbàkke nag jar gis nga, yow boo xamul aw làkk da nga yow boo ñun deewagunu.
Ah, ici repose la ñuy wax di ici repose. Ah, repose mooy dee.
Yow li nga wax ni moom ci baat bi ami ay ici repos, ici repos tel, ici repos tel mooy diw mi ngi noppalu fii ab néew.
Man li may wax moom garaawut, man ndax xawma lu muy tekki, loo xamul lu muy tekki garaawut. Non, kon bien reposé mooy bien dee fuy voilà. Ici
Gaalug dof du teer.
Non, pas ay affaire de dof, mais ici àdduna kon amul reposé.
Non, yow li ngay wax nii, gis nga Nicolas ni mu la ree.
Lu tax ñi faatu rek la ñuy bindal ici repose, te ñiy dund ko tëdd noppalu duñ bind ici?
Il se repose bokkul ak ici repose, loolu mooy kii fii lañ ko denc.
Ah, il se repose denc, kon repose mooy tekki denc.
Nicolas, kaddu gaa ngoog, man kii mënu maa wax ak moom. Parce que yow wax yi ku daanu ci sareet ngay wax, yow li nga wax ni mooy lan?
Ok, kon ici repose lu muy tekki?
Gars yi yéen a ngi koy dégg, dégg nga li Mbàkke si la wax, yéen a ko wax de, man Nicolas moom daa reer rek noppi. Yow ndax na laaj na ndax weekend bi noppalu nga? Nga ni bon, non mais pas tellement.
Non, pas noppalu de, dane weekend bi ak reposé. Ma ne ko waaw, c'est très passé bon week-end, mais c'est pas très très reposé.
Tu étais avec des Français ce week-end?
Oui. Bon.
Parce que tu es très Frenchy aujourd'hui ce matin.
Oui, j'ai envie de parler français.
Oui.
Xam nga yooyu français moom balaa neex dëgg nga mel ne ku seex konkorong. Bon, y a un week-end très dur, mais bon.
Non, Mbacke,
Yaakaar naa français moom pour nga mën ko, il faut nga bari ay kalma ñangaan yooyu.
Quand même.
Bon, très week-end bi, bon, c'est parce que
Ouais. Yàlla baax na.
Non, kii non, Mbacke, barke Rasulullah, non Mbacke yow.
Ah, Mbacke amul, ñu ngi koy béggee bu baax a baax a baax.
Moo tax gars yi dañ ma koy laaj rek ma leen man gisuma ko de, gisuma ko de.
Wallahi man mi fu ma dugg ñu laaj ma ana Mbacke.
Man leen gisuma ko de, man xaa mbedd mu jaar sax jaaruma ko. Man koy sawaay gisuma ko de.
Mooy utile et agréable. Gars yi nag
Waaw,
vraiment.
nee nañ Mbacke nag mooy xorom ci cin ah.
mais day tooñ.
Nee nañ fu mu nekk nag du saf ah.
Non, mais dañ ci war a war ne day tooñ. Man lépp luñ ko mën a waxal d'accord na.
Mais kan laa tooñ bi ma ñëwee fii ak léegi? Kan laa fi tooñ?
Non, yow déjà rek xam nga li nga wax nii rek ak tooñ la.
Lan mooy lan?
Noppalu nga fi tudd ay bàmmeel ak.
Ba bàmmeel baat bi du ma ko tudd.
Oustaz, dépassé woon nañ foofu Nicolas,
Non, dama moo fi tooñ.
Waaw kay, moom nag moo bëgg yooyu.
bul ko fàttali loolu.
Il faut nga di ko wax Maodo, nañuy avancer, nañuy dem.
Waaw, quand même.
Maodo, on y va. Français laa la làkk de.
Waaw, on avance.
On non, on y va.
Yàlla baax na. Merci beaucoup. 98.5, le choix de la différence, 11h11 minutes. Am mbégte nanu ko amee suba su ne gannaaw bi ñu jógee week-end. J'espère que vous en avez bien profité pour bien recharger les batteries afin de bien redémarrer cette nouvelle semaine en beauté. Une semaine que nous démarrons avec, comme d'habitude, beaucoup d'infos et d'actualités. Évidemment, fi ñuy tàmbalee mooy puisque dama doon yër journaux yi, puisque xaw ma woon li xew ci week-end bi yëpp. Man tamit maa ngi woon ci beneen onde, nekkoon ci beneen planète, newoon ci yeneen level. Bu ko defee ma daal di dellu si seen planète Terre, daal di xew xool li xew seen réew. Li xew seen réew bokk na ci parrain de la cérémonie de remise des diplômes du CEFAS 2023. Discours magistral de Bougane aux étudiants, ainsi titre L'évidence aujourd'hui. Waaw, man maa ko fëlee foofu tey. Bougane, parce que moo nekkoon sunu gan semaine bii génn. Macha Allah, ñu def fi émission bu am solo. Bougane Gueye Dany, président mouvement Gëm sa bopp, moo nekk noonee nekkoon parrain bu cérémonie boobee. Ñu ne def na fa discours bu am solo. Gis nañ salle bi fees dell. Président mouvement Gëm sa bopp, Bougane Gueye Dany. Loolu benn info la, romb na. Beneen info damay yër parce que ba léegi yëgaguma lu xew seen planète. Bon, bi c'est situation institutionnelle et politique, diagnostic sévère du peuple des assises. Bi oustaz war na la intéressé parce que dañoo gis depuis quelque temps compagnie Mamadou Lamine Loum, ancien premier ministre, ak ñeneen ak ñeneen yu ñu ràññee ci société civile, dañuy faral di def ay jokkoo ak mbokk yi, di waxtaanee réew mi ak tolluwaay léeg politique bi. Gis nañ ne Penda Mbow mi ñu ràññee lool ci gouvernement, enfin ci Macky Sall en tout cas, ak soxnaam jege woon ko lool, moom itam jot na bokk ci yile waxtaan. Penda Mbow ne: aujourd'hui, avec tous les pouvoirs concentrés entre les mains du chef de l'État, il est impératif d'appliquer les conclusions des assises nationales afin de retrouver le consensus qui est perdu depuis un moment. Mamadou Lamine Loum mi may tudd léegi ne l'escalade est toujours au rendez-vous en l'absence du dialogue. S'il n'y a pas de dialogue, c'est l'escalade entre les forces politiques. Bon, kàngam yooyu di toog di waxtaan, bokk na ci professeur Babacar Gueye. Dinaa ci ñëw léegi puisque moo nekk ci une Sud Quotidien te moo newoon ganu émission bu mag boobee di Objection démb. Naka la ñu mën a jàngatee kàngam yoo xam ne même ku mel ni Mamadou Lamine Loum daaw ñu leen dégg, léegi dañuy mobiliser wu di def ay daje, jotaay, forum ak yu ni mel, moo xam ci internet beeg feneen, ngir waxtaanee tolluwaayu réew mi?
Waaw, xam nga Mamadou Lamine Loum day kenn koo xam ne kii réew mi kenn dootu ko fi laajte. D'après man li ma xam ci moom, moo xam ay bokkam itam, muy nit koo xam ne kii nit ku posé la, nit ku dal la. C'est un éminent intellectuel, nekkoon na fi tamit premier ministre. Kooku nekkul koo xam ne kii ku ñuy maanaam kii ci réew mi la, maanaam ku ñuy présenté réew mi la. Boo déggee nag ñoom ñuy faral di wax lii, dañuy fàttaliku li nga xamee ne ñoom ak Amadou Mokhtar Mbow ñu ngi ko doon waxtaane, muy assise nationale yi nga xamee ne lu baree baree bare tey bu fekkoonte ne doxalal nañ ko fa xaatimu woon ba wax ko fa, kon excès de pouvoir bii ñuy wax ci président de la république wala président yi fi nekk, kon loolu dootul amati.
Parce que bokkoon na ci li nga xam ne tënkoon nañ ko ci assises nationales yi. Benn rek bi ci gën a simple mooy mënoo nekk chef de parti ba noppi itam bëgg a jiite réew mi. Et puis tamit pouvoir yi nga xam ne mooy justice beeg législatif beeg yi ci aju yëpp itam, séparation bi ñu gën koo dëgëral. Am ci lu bari yoo xam ne dañu woon dañ koy xaatim. Président bi fi nekk tey jii am na ci loo xam ni dañu woon signé wu ko, wala boog du ko signé, wala boog day signé avec réserve. Yooyu yëpp coow yëpp doon nañ ko fi dégg. Am na nag benn jour boo xam ne bi Mamadou Lamine Loum dafa ne déedéet, réserve amu ci, lépp la xaatim, lépp la signé. Alors Penda Mbow également, c'est quelqu'un boo xam ne bi moom itam ku ñu xam la, ku yàgg a xeex la ci wàllu démocratie, ku yàgg a jàppale tamit mbootaayu jigéen ñi la et tout ça, jege woon loolu Marème Faye Sall. Moment yi ñu toll nag mel na ne dafa xaw a jël un peu de recul pour dellusiwaat ci li nga xam ne moom lañ ko xamee woon, ndax nag moom tamit intellectuel la, professeur histoire la et tout, di jàngalekat itam. Ñooñu nag ñooy kàngaama yi nga xam ne lépp loo xam ne xalaat nañ ko ñaare ba jëmale ko ci réew mi, boo seetloo seen intérêt sax lu ca tuuti lay doon, ndax c'est des personnes yoo xam ne doo leen dégg ci ñuy xëccoo ci yu bëree bëri ci champ politique bi, bu nga mën leen a ràññ ci benn formation politique wala ñuy campagnal diw. Société bi moo leen yitteel, te loolu ñuy wax tamit mooy li nga xam ne moo war a yitteel même les hommes politiques. Aujourd'hui kenn ku nekk xam na ne li xew ci Sénégal mooy pouvoir yi nit ki ñi teg ci bopp réew mi, li mu am daanaka pouvoir la boo xam ne bii ëpp na, ëpp na. Loolu nag moo taxoon ñu bëgg nag léegi ñu dellusiwaat ci, parce que nag dialogue am na naam, mais est-ce que dialogue sincère am na?
Ok.
Waaw, mais y a dialogue. Parce que bu ñu waxee ne dañu war a dialoguer, déedéet, am na dialogue, ndax am na dialogue yu fi jaar, mais est-ce que yooyu jaar defoon nañ ko avec sincérité? C'est ça la question.
Merci Oustaz Maodo Faye, jërëjëfati Mbacké. Gis nañ société civile bi, rawatina ñi nga xam ne daaw ñu leen dégg sax ci yenn mbir yi, commencé di jóg di wax ci tolluwaayu réew mi. Nan nga jàngatee loolu?
Waa réew mi de moo toll foofu, réew mi toll foo xam ne képp ku am kàddu war nañ laa dégg, waaye day dal xel yenn ñenn ñi boo déggee seeni kàddu, parce que bu ñu ko bàyyee woy politique ñi ak ñi nga xamante ne dañoo féete ci langue politique rek, day mujj yàgg kuy wax dañuy jàpp ne li muy wax boppam a ko tax a jóg. Moo tax man am na mag ñoo xamante ne dañoo jàpp, damaa jàpp ne liggéeyal nañ réew mi li ñu waroon a def ba noppi. Buñ ñëwaatee di wax, ku ne mën naa njort ne seeni intérêt bopp taxut, maanaam dañoo wax ngir loo xamante ne ni njariñu réew mi la te ñëpp bokk ko. Ñi mu tudd nii di ñoom Mamadou Lamine Loum ak ñi nga xam ne ñoom la jamonoon teel. Ñun jamono yooyu boo masaana dégg ab ministre wala nga maanaam président sax bu daan génn télé, dañ naan président génn na, lu muy waxati. Maanaam Abdou Diouf génn na, lu muy wax moom nit ñi yàgg nañ koo dégg, ndax nekkul woon ne saa yoo taalee RTS seen Abdou Diouf mu taxaw. Jamono yooyu laa damaa bëgg a wax ne rek ñoom bàyyi nañ fi woy woo xamante ne ci wàllu république, buñ ñëwaatee di yëkkati kàddu di wax, mën nañoo joxe exemple yu baree baree bari yoo xamante ne nii mën nañ leen ci déglu, laaj leen ci xalaat, parce que fa ñuy waxee fuñ mas a jaar la, fuñ mas a toog la, luñ mas a séq la, seen wàll weesu na, waaye Sénégal a ngi wéy di fi des ba léegi. Moo tax société civile na des di doon société civile, ñu jëmmal ko moom itam mu doon ko, bañ a am benn couleur politique boo xam ne moom lay am, waaye mu am couleur dëgg. Couleur dëgg nag ku ci taxaw, ku ne ci dëgg dañuy jàpp ne moom nga àndal, waaye boo demee ba, parce que li ciy firnde Nicolas, Sud FM gii vers 2000 bi Ablaye Wade di ñëw, ñu bari dañoo jàppoon ne Sud FM dafa contre Abdou Diouf. Bi Ablaye Wade faloo, Sud FM continué ne ci lancé bi mu nekkoon, dem na ba mu yàgg ñu jàpp ne Sud FM dafa contre Ablaye Wade. Bi Ablaye Wade wàccee tey, ñi nekk opposition mën nañoo jàpp ne diw dafa contre diw. Loolu mooy teg tele ki tekk ci yoonam di dem, ku mu fekk ci yoon wi da lay yóbbaale, waaye ku wàcc ci yoon wi mu des ci yoon wi day mujj yàggaat ñëwaat fekkaat la ci yoon wi. Loolu tax société civile bu baax ak mag ñu baax cim réew am solo lool, te olof nee na mag mu baax mat naa ba cim réew.
Am na solo, jërëjëf Serigne Mbacké Sylla. Damay des ak yow parce que justement ci mag ñu baax ñooñee ak waxkatu dëgg yooyee bokk na ci Alaaji Sidy Lamine Niass. Xam nga bu ñu nee 4 décembre, xel yëpp day dem ci Sidy Lamine Niass mu mag mi. Ah ndax c'était un 4 décembre 2018 ci la fi dëddoo. Boobu ak léegi def na 5 at. Ñu koy fàttaliku bés ni ki tey. Bu nu dee wax waxi société civile ak tolluwaayu jamono, rawatina ci politique bi ak tolluwaayu réew mi, faaw tey bés ak xel yëpp dem ci Alaaji Sidy Lamine Niass.
Waaw, jamono moom dootu ko fàtteeti, parce que li koy firndeel mooy dundul woon rek dundu koo xam ne da ngaa seetaan si. Sidy Lamine nekku doon téléspectateur, waaye acteur la woon boo xamante ne nii fu société bi masa soxlaa, daanut bokk ci ñi naan jóg leen wax ci, waaye moom day taxaw wax ci. Woote na fi benn rassemblement bu mag fële ca place de l'Indépendance, boo xam ne keroog mbubb mi mu sol du mbubbum sëriñ, waaye mbubbum maanaam activiste la sol, mbubbum leader politique la sol te yorut parti politique. Taxaw wax kàddu yoo xamante ne nii kàddu yu yaatu la, te loolu du benn yoon du ñaari yoon. Tëdd na kaso ndax réew mi, liggéeyal na réew mi lu baree bari. Moom nag mu am ñaari tànk yu muy doxee: benn bi di tànku nitu daara, di doomi sëriñ ci réew mi, di doomi kilifa, jàng li doomi kilifa yi di jàng. Yëmut ci loolu, mu ñëwaat nag bokkaat ci penc mi, taxaw taxawaay boo xamante ne nii ñoom Maodo mi mu bokkaloon liggéey bi xam nañ ne Sidy Lamine Bu mbir masaana am ci àdduna bi, moo xam Irak la wala fu mu mën di doon, du yam sax ci seetaan, waaye day doon acteur boo xam ne day dem ca terrain ba. Maa ngi fàttaliku bi fi Seexu Sërif ñëwee, Sénégal gépp topp Seexu Sërif boobu, média melut nii. Moom bi mu ko xoolee xoolaat, dafa dellu ca gannaaw jëli information yu baree bari, ñëw jël position boo xam ne bañ demee ba pënd bi wuri, Sénégal gépp dañ koo fekk si. Vraiment mu nekk nit koo xamante ne damay faral di wax ne ku mel ne Sidy Lamine, ku mel ne Maam Abdou Aziz Sy Dabakh, ku mel ne mag ñu baax ñooñu fi jaaroon, jamono dootu leen fàtte, parce que dañuy toll ci moment yoo xam ne da nga dégg ñu ne bu fi Sidy Lamine nekkoon, saa su ne nga dégg ko. Loolu moom ku ko jàppee aw xas ci kuy dund, yow yaa ko jàppee noonu. Jamono ju ne da nga dégg ñu ne bu fi Maam Abdou Aziz Sy nekkoon. Li waral taxawaay yooyu mooy société bi ñoo doon soxla, ñoom ñu jékki-jékki génn taxaw ci façon bi ñu koy defee. Ku nekk sa jamono nag, xëy na am na ñoo xam ne ñu ngi koy def ci seen façon, mais moom façon bi mu ko doon defee daal, société bi soxla na ko ba léegi.
Macha Allah, jërëjëf Mbacke. Oustaz Maodo Faye.
Waaw, xam nga Oui.
Alaaji Sidy Lamine Niass moom, mën nañ ci yendoo waxtaan.
Waaw, mën nañ ci yenn parce que dama ko xam bu baax ni ko ñëpp xamee, waaye man xam naa ko sama xamuk bopp.
Waaye
Xam nga moom dafa am maanaam ci àddina dafa am ñoo xam ne dañoo gudd fan lool te gàttu fan.
Ndeysaan.
Am ñu gàtt fan lool te gudd fan. Loolu nag lu mat a bàyyi xel la. Maanaam am na koo xam ne kii, comme ni ko Mbacke waxee léegi, même bu fi jógee ba léegi itam aw fanam a ngi dem.
Dëgg la.
Maanaam day mel na génnul àddina. Moom nag mu nekkoon koo xam ne kii ci wàllu xam-xam rek, bu nu ay pàcc yu baree bari dafa nekk ci Sidi.
Bari ay dimension.
Da waa ay dimension dafa bari. Da ngay jël benn rek ci wàllu xam-xam, ci wàllu mbind ak ni mu respecté woon mag ñi ni ñu fi nekkee woon. Te it ba noppi nag boole ci am xam-xam, génn ci dem ci réewi naar yi, jàngi fa, taatan fa, ba noppi itam ñëw équilibré, xam ne l'islam am na loo xam ne moom moo koy doxal, mu di équilibre. Loolu daf caa yàgg a nekk. Beneen bi ci tegu tamit mooy daa ko daan alerte la, alerte maanaam artu. Diw mii kët wala kilifa gii kët, bu ngeen ko sampee kët nangam ak nangam, loola ñaare dañuy dem ba yàlla woon na ko ci suñu dund. Te ba mu koy wax ñu baree bari dañ ko doon contre na ko yow lii nangam nangam, maanaam daan ci recevoir sax, ngeen baal ma ci kàddu gi, lu demee ne ay saagaak yu demee noonu. Mais à la limite bés bi nga xamee ne tàgge nañ ko Sénégal yépp, ñu baree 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 bari am ci ñi nga xam ne xëy na daawuñu gisanteeg moom, bokk ak moom position yu ñuy jël wala ay idées yu ñuy jël, dem nañ ba nga xam ne xam naa ne bari na ci ñooñ ban toogaatee ba xalaat dañuy xam ne kat kii wax dëgg yàlla mu doon wax dëgg la. Mooy li Mbàkke doon liyaar ci Sud FM ni muy taxawee yu demee noonu, parce que loolu dama cee doy seede, ndax man mii man menacé nañ ma fi, envoyé nañ ma fi ay lettres ne ma dama contre Ablaye Wade. Mais loolee jamono dem na ba mu yàgg ñu la leneen xewaat.
Yónnee nañ la fi ay lettres de menace.
Laa yu dul jeex na ma boo am na ci boo xam ne dañ ciy bind ma boo ñëwee ci banlieue bi dañ lay rey, na ma da ngaa contre.
Ah di ah di
Am na ko wax ko ci ma sa wax non ku la wax dem
Lu tax demoo? Ah waaw, leeral la lu tax reyuñ la kon.
waaye wala tax rek yow yaa yor sama bakkan.
Ah, comme ñoom nee nañ boo ñëwee ñu rey la, yaa demut wala ñoo la reyut?
Ma dem fa conférence nga naan lan bu ma reyoon danaa toog fii yow ma san dof gaa ngi nii.
Mujjuñ la rey kon. Ah, wax nga dëgg, buñ la reyoon doo toog fi yow.
Xam nga xam waa léegi nag kii nit la.
Non, damay laaj rek.
Waa léegi li laaj yi ngay laaj ñi laaju nit la.
Oustaz, Oustaz, bul faale, bul toppatoo, ñëwal foofu.
Dégg ma boobu
Kon mujjuñ la rey ndekete.
Mbàkke te ngaa dem faju ji. Wóor na yàlla am te nga matt de.
Nga ne jot ngay menace, lettre, ay lettres menace ba lettre yooyu denc nga ko rek, oustaz?
Wuy yu bari ci yu baree bari. Non, lettre yooyu yëpp mi ngi ak man ba léegi.
Waaw keñ ba
Xam nga boobu sax ndeysaan am na ci boo xam ne dafa naa jot si Coulibaly mas na maa woo benn jour tamit ci wàllu taskat xabaar naan waaw Maodo gars yi dina, parce que booba Synpics ñu ngi foon gën a am doole nag ci jamono yooyu la. Mais wax sa xalaat bi ma doon def, mais j'ai entendu n'importe où, lépp lañ ma daan wax. Lu tax nga daan def lii nangam. Baye Omar mii sax am na ay jamono nit ñi dañ daan dem ci moom ne ko léegi il faut ñu dindi Maodo ci kii bi, ci wax sa xalaat bi, parce que tel ak tel ak tel. Baye Omar Diouf Fall ba mu fi ñëwee tamit am na ay directeurs yoo xam ne dañu ko naan ko yéen courant bii di coupé, yéen a daaneel Ablaye Wade nangam. Mais dañu wax ne bu njàpp yàggee rek ngelaw dana feeñ.
Nga wax waaw.
Suñ demee di dem di dem di dem ba ci yàgg danañ xam ba xam kii ndax li mu doon def dafa contrôle diw wala dafa contrôle diw. Loolu nag mooy ak way ak dal. Boo gisee dëgg gi xam ne lii dëgg gi la, nga ne lii kat moom mooy dëgg gi. Waaye soo gisee safaan bi nga ne lii mooy safaan bi.
Te ci la Sidy Lamine Niass doon dox.
Te Sidy Lamine nag ku mel noonu la.
Waaw,
Moo tax ñu ko doon contre dañ daaw xam fa muy xàcceeg fa muy dóore. Waaye ba dóor ba daanoo ñu bari comprendre nañ.
n'est-ce pas? Jërëjëf Alioune Badara Socé ci photo Alaaji Sidy Lamine Niass boobee ngeen di gis.
Yal na ko yàlla yërëm.
Ñu ngi en direct sunu ay plateforme YouTube ak Facebook rawatina. Yéen a ngi suivre Ndekki li, première émission de Sud FM. Kon tey 4 décembre ñuy fàttaliku Alaaji Sidy Lamine Niass. Sidy Lamine bu fi nekkoon ba tey, bu ñuy wax Palestine mu ko daan wax Palestine, ah ci moom laa ko daan Palestine, ci moom laa ko daan déggee.
Dëgg la de. Waaw, Palestine dëgg la de, waaw, ndeysaan, waaw.
Donc ba tey dina ci am kàddu, te dina ci am kàddu ak taxawaay bu dëgër, ndax Sidy Lamine Niass xam nañ ni mu engagé woon ci cause Palestine.
Amoon na journal sax ci loolu, ci alxudsu.
Ah waaw
Amoon na noonu la ko tudde woon.
Noonu la ko tudde woon, journal bu tudd noonu.
waaw
Maanaam jàkka ji nekk foofu ñuy xeex Masjidul Aqsa, am na journal bu mu tudde woon alxuds, bind ci kaw ne kenn ku nekk ci jullit yi boo doon jox 5 dërëm, 20 dërëm, léegi ñu am doole ñu ko nangoo.
waaw waaw ndeysaan. Est-ce que
Sidi non, Sidi amul benn combat boo xam ne bi yitteel na l'islam te waxu ca, même bu fekkee bokku ca dana ca wax.
ouais.
Waaw, moo xam ci ak torox yi, même bu lu ca xew dana jël responsabilité am wax ca, da léeg-léeg mu jëral ko Gis nga Imam Aliou Ndao, yàlla na Yàlla yërëm ko. Nit ku baax la woon.
Amin. Oh, daj na ci lu ne.
Waaw, daj na ci lu ne. Dem na ba fekk ko, yóbbul ko ay téere, waxtaan ak moom, partagé ak moom, xettaleen, dimbalante ak moom ci wàllu kaddu. Donc moom c'est un combattant boo xam ne bii te it la mu doon def itam bañu ci ku ko mere. Gis nga Nicolas, as gor tant que mi ngi samp dara di ca xalaat ku ko bëgg, ku ko mere, du dem.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, parce que da ngay am frein.
Très bien.
Waaw.
Am na solo, jërëjëf yaa oustaz Maodo Faye, jërëjëf Serigne Mbacké Sylla ci fàttali googee ñuy fàttaliku également Alaaji Sidy Lamine Niass, parce que lii itam dafay wane exemple ci dundin, maanaam nga dem mais saa su ne ñu lay fàttaliku, kenn ku ci ne war na di ko xalaat, di la fàttaliku ci lu baax.
Waaw. Loolu mooy bàyyi fi woy, bàyyi fi woy.
Waaw, bàyyi fi wéy.
Moom la Maodo wax léegi ne nit dana dund fan, dund gu gàtt ba noppi dund gi gudd.
Waay waay,
Mooy ku faatu ñu lay waxtaane deewoo.
ndeysaan,
Waaw, ku faatu ñu suul la fàtte la kay yaa dee. Waaye Sidy Lamine moom Sénégal dootu ko fàtteeti.
wallaay, ndeysaan, wallahi am na solo, jërëjëf Mbacké, jërëjëf Maodo.
Mi ngi dund ba léegi.
Et 11h26, yéen a ngi ci ndekki li, émission nandite yi, mboolem sunu ay bànqaas ak it réseau synchronisé ak plateforme digitale, ñu ngi fa en direct, live and direct, na ko kaana bi di waxee, n'est-ce pas?
Économie d'énergie, jéem leen, jéem naa, ça marche.
Économie d'énergie, jéem leen, jéem naa, ça marche.
Jéem naa, jéem leen.
Économie d'énergie, jéem naa jéem leen, ça marche.
Jéem naa, jéem leen.
KP egsi na, askan bi kontaan na, Sénégal am na ndam ndax doomu réew mi la. KP daal mi moo wóor, li ko yore dégg jàmm, waaw waaw, def ko sa téléphone ni man, waaw waaw. KP suñu gan gi yegsi na. Kaay kaay KP ma, kaay KP ma. Moom sa bopp, moom sa alal, yombalal sa dund.
Pour la première fois au Sénégal, le dépôt est à 0 francs, le transfert à 0% et le retrait à 0 francs.
KP ma.
Jolof Chicken bi nga xamante ni ku ko wax sa xel dem si EDK, ay ginaar yu frais bàyyeekoo fii si mim réew. Waaye tamit yamuñu foofu de, lépp luy fast food di ay xeetu baax baax doon ay xéewal yu mucc ayib si qualité ak rapidité. Fii si EDK accueil bi benn la, cadre ak environnement bu neex, macha Allah. Li ngeen xeme moon moo di EDK bii nekk si diggante héliport ak Yanka.
Manamori, boisson champion yëpp la. EDK moo leen ko indil. Manamori, saveur nature et coco. Disponible dans tout le réseau EDK.
Manamori, la boisson des champions.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Asalaamualeykum mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, ñu ngi dellusiwaat di leen yëgal xew-xew bu mag di bésu diine, di bés bi nga xam ne at mu jot dañu koy amal, muy conférence annuelle bu mouvement sopp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci njiitu imam oustaz Alioune Mbaye bu rajo Sud FM. Muy bés boo xam ne nag ren mooy doon fukkeelu édition ak benn, ñu jàpp ko nag dimanche mu yem ak 10 fan ci weeru décembre 2023, fa ñu ko daan defee ci juma bu cité Belvédère ca Dalifort. Muy bés boo xam ne nag moom oustaz Alioune Mbaye dina ci dalal borom xam-xam bu sell bi di tafsir Abdourahmane Gaye. Su ko defee nag bu ñëwee wax ñu kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, taxawaayam ak julit yi ak li tax ñu sopp ko boobu ba léegi. Bés boobu nag moo dellusiwaat. Moom oustaz Alioune Mbaye nee mu ngi ànd ak waa sopp na bi yépp di ko yëgal nag julit yi, képp ko ashhadu an laa ilaha illallah ak foo mën a nekk ci biir réew mi. Ñu jël bés bi nag dara jaale ko ki nga xam ne moo di Baye Oumar Gueye, di directeur bu rajo Sud FM, colonel Momar Gueye, Nicolas Diop bu Sud FM ak Cheikh Sarr bu UTV. Mouvement sopp Seydina Mohamed ci njiitu oustaz Alioune Mbaye di leen xamal nag ne mise en place bi incha allah 16h lay doon. Su ko defee nag bu tafsir Abdourahmane ca xam-xam bu sell ba ñëwee wax ñu nag kan mooy yonent bi salaa salaam. 11 at ñu di ko amal boobaak léegi, ñuy ñaan Yàlla yóbbuñu ceeg jàmm incha allah dimanche 10 fan ci weeru décembre 2023 à partir de 16h. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
La une de Sud Quotidien de ce lundi 4 décembre justement 2023, Mbacké Sylla dirait une fois n'est pas coutume, dysfonctionnement du processus électoral, le diagnostic du professeur Babacar Gueye, il y a un manque de confiance et de dialogue entre les acteurs politiques. Professeur Babacar Gueye moo fësal loolee ci une Sud Quotidien tey, ndax moom moo doon ganu émission boobee di bu mag boobee di Objection tey, ñëw juste après ndekki li te monsieur Baye Oumar Gueye di ko présenté. Et donc oustaz, Objection ak Baye Oumar Gueye doon dalal professeur Babacar Gueye, di professeur def naa de droit bu mag, macha Allah, xam-xam ak ràññee bu baax la muy wax. Maa ngi koy nuyu di ko ziar, ndax dañoo tase ci couloir yi, mu taxaw waxal ma cofeel ak mbégte bi muy am saa sunuy déglu. Kon professeur Babacar Gueye, merci à vous et respect. Bokk na ci li mu waxtaane ni parrainage yi ñuy coow boobu ak léegi, te léegi mu jeex, def naa dépôt kii yi le 11 la ñu wax, non?
Waaw, fekk jeudi vendredi.
Waaw, Waaw, semaine bi moo ci des pour parrain yi nag, ñu xam kii yi kii ak kan mooy kan ak kii fait quoi.
weekend bi rek mu jeex.
Waaw, ndax coow li Ñu jàll ci leneen.
Mu jeex, ñu jàll ci leneen.
Bëri na boobu ak léegi. Moom nee na ndekete yoo parrain yu bëri dañ leen jënd.
Waaw, bu ko waxee wax na dëgg, ndax xam nga moom nag nit la koo xam ne kii, d'après li ma xam ci moom, nit ku mesuré la. Te it ñoom sax loolu sax moo Babacar Gueye di ko wax, ñoom seen bopp sax wax nañ ko. Gars yi ne ci terrain bi am na ci ñuy sànnante xeer ci seen biir ne am na ci ñoo xam ne ñii dañ leen di jënd. Loolu defe naa ne sax waa Avalé wax nañ ko ne am na ci ñoo xam ne dañ leen a jënd jaay, maanaam dañoo jaay seen ngor ak yu demee noonu, jënd ay carte d'identité. Te ma ne woon ku ko def aw bëy moo la ëpp njëkk, ndax léegi bëy yaa ngi ci 50 000 jàpp 60 000, léegi gaa yaa ngi ci ay 15 000.
Waaw, béy àgg, waaw, béy de léegi.
Non, bëy cher na.
Oustaz nag foofu nag moom da ngaa kii.
Ah mais Nicolas,
foofu nag da ngaa gaar waale direct, nga ne ku fa kii, naka nga ko waxee?
Sa carte d'identité nga jaay ko, aw bëy la ëpp njëkk bëy.
Ndax aw bëy sax, ndax aw bëy dafa Waaw, ndax aw bëy sax àgg na 45.
Non, bëy àgg na 40 50. Waaw, léegi nag
foofu nag oustaz da ngaa ruube dëgg nag.
Waaw, lu ma ruubee?
Waaw.
Loolu mooy gaaruwaale.
Ko wax yow laa gaaruwaale.
Ñi ko def nga Ñi ko def nga gaaruwaale.
Yow da ngaa jaay sa carte. Waaw, ñi ko def,
Mais carte bi ngay comparer ak bëy wi, mais pas nit ki.
Waaw, déet, ñoo yem, ndax carte bi mooy symboliser nit ki. Non, maanaam
Bëy wu jigéen wala wu góor?
Bëy bu am Jurbel njaarim. Non, maanaam damaa bëgg a wax ne Nicolas, gis nga dafa am yoo xam ne képp ku koy def jëmm ji fi nekk waaye nekkatoo nit.
Dëgg la.
Ndax kii ñëw di la nax di rocc saw carte te moom bëgg njariñam, yow te yow sa njariñ ci 5000 yii la yem. Bu jeexee boo ko woowee boîte vocale ngay jot, yaa war a nekk nit. Waaw, yaa Mbàkke si la bu ma bëggee jënd aw kartam, Mbàkke moom am doyee gu toll ne man jox na ma kartam, ma jox ko 30 000, te Mbàkke xam na ni bu 30 000 bi jeexee bu ma woo du ma jot. Man dafa am lu ma soxla ci moom rek.
Jeex kay.
Nga ne bu la woowee def boîte vocale.
C'est circonstanciel. Boîte vocale lay jot parce que man li ma soxla mooy Mbàkke naa fexe ba mu kii ma rek. Su ëllëgee Mbàkke gëj naa laa dégg, boîte vocale lay jot. Mbàkke nag moo war a am fulla yi ne Maodo mii gënuma ba may jox 6000 yi te ba léegi ma ko soxlaa duma ko gis.
Quand même.
Léegi nag homme politique yi ci terrain boobu la ñuy nager di dem. Moo tax li Babacar, le professeur Babacar Gueye wax, mais évidemment, parce que nag c'est de bonne guerre aussi, parce que politique souvent loolu la ñuy xëccoo. Mais nag parrainé nit ki firiwul ne da nga koy voteel. Bu subal ma répété waat ko, mën naa parrainel Mbàkke Sylla mii muy candidat, su vote ba jotee mën na ko fa tegg te gaaral dem voté ji keneen. Léegi nag ndekam ci parrainage bi la ñuy jaay ay nit. Te loolu sax élection yi passé présidentielle yi amoon na fi, da ngay dem ci bureau de vote yi ñu naan waaw diwa ngi nii kii taxaw fii di nangu carte yi, kii ngi nii di jënd fi nangam.
Waaw, mais mooy tekki ne du lu bees quoi.
Waaw, du lu bees. Mais nag gis nga Man sax man jàpp naa sax man ki jënd carte yi sax am na fulla, ñiy jaay seen carte ñoo amul fulla.
Genre jënd parrain yi.
Loolay dëgg gi.
Jërëjëf yaa oustaz Maodo Faye Mbacké.
Waaw, xam nga.
Jaay sa ngor la wala tolluwaayu jamono la?
Waaw, réew mi nag Nicolas, Réew mi li fi jaayut bëriwut de.
Ndax réew mi tamit dafa métti.
Xam nga lépp lu ñu fi soxla rek, ku yor njëg mën nga cee jot. Wallaay yàlla xam na ko, jamono jee toll foofu. Am na ñoo xam ne kàddu lañu am dañ koo jaay. Am ñoo xamante ne nii daraja lañu am dañ koy jaay. Am ñoo xam ne mbooloo lañu am dañ koy dajale jaay mbooloo mi. Ki bokk ci ñooñu te amul kàddu, amul mbooloo, carte d'identité la am, moom it da koy jaay. Léegi nag ndax kii jënd moo juum wala ndax kiy jaay moom moo xamul li muy def, loolu ñaari yëf la. Waaye bu baatu jënd carte d'identité yi duggee rek ci wàllu parrainage, jàppal ne nit a ngi lay jaay maanaam carte d'identité am, waaye parewut pour wateel la. Parce que li tax mu la koy jaay mooy lim fës rek, yéen ñaar ngeen toog nga xam ne faaw mu jox la ngay bind. Waaye bu doon loo ko jox 30 000 ne ko dugal ci ruq ba teg ko fa, day jël 30 000 yi teggee ci ruq ba dem ñibbi, ndax gëmu la. C'est-à-dire ki gëm nit ba di ko parrainel soxlawut mu di ko jox xaalis. Li ciy firnde, man jàpp naa ne bu jëndum parrainage amee rek day demee ci wet. Waaye am na wet goo xam ne boo leen xoolee ci penc mi da ngay yëg ne ñi ma gis ñi leen doon parrainel, daanaka parrainé bi dañ koy def ak pësteef, maanaam léegi pësteef ex pësteef la ñuy wax, waaye jikkoy pësteef ak jëfi pësteef moom mi ngi fiy des ba léegi. Dañ koy def ak pësteef boo xam ne mooy volonté ak dogu goo xam ne nit dana jóge bërëb sàngam dem ba bërëb sàngam dem parrainé ji, kooku soxlawul ñu di ko jox xaalis. Léegi nag ki nga xamante ne nag dafa jàpp ne moom bu joxewut xaalis Puis xam nga politique, Nicolas, dafa am ñoo xamante ne ci action politique lu ñu def gaa yi xaalis ñoom xaalis. Tey jii tey Maodo mii bu doon politique mën naa wax waa Ouest Foire gëm dëkk ne damay def tee débat, waaye duñ ko laaj xaalis parce que dañ naan Maodo mooy ñëw, ñun ñëw def ak moom tee débat. Waaye bu fekkoon Maodo daa nekk ab ministre wala mu nekk candidat wu état wala dara war a ñëw, ku ñëw rek boo génnee dañ naan ñaata la la jox, lan la fi bàyyi, lan la fi nangam, lan la fi nangam. C'est-à-dire dafa am ñoo xamante ne seen démarche bépp sénégalais yi dañ ciy xaar xaalis mu ànd ak ñoom. Am ñoo xam ne nag bu sénégalais yi bu ñu leen wuysee rek ngëm-ngëm lañ leen wuysee, mais wuysee wuñ leen xaalis. Yooyu nag ay diggante la yoo xamante ne faaw mu mat a xàmmee. Waaye réew mi daal li fi jaayut bëriwut. Ku yor njëg lu ne mën nga koo am parce que nit ñi ci boppam bu ñuy jaay carte d'identité duñ xam li ne ci ginnaaw li ñuy jaay. Jëmmi 30 000 yi teew la ñuy teewal comme ni ko Sa Njàmbur waxee ci bëyam yi.
Jërëjëf Mbacke Sylla. En tout cas PUR song nañu ak doole tey.
Waaw, vraiment ñoom de
Waa PUR de tey ñoo inondé kii bi, YouTube bi.
xam naa dañoo bëgg ñu fàttaliku leen te ñun fàttewuñ leen.
Aliou Mamadou Dia ah mooy président candidat bu PUR.
Ja, waaw.
PUR nag aussi à chaque fois bu demee ci jongante fàttalikuma fu ñu kiiwee de. Fu ñu naka ngeen koy waxee nërmeeloo.
Non, xam nga déedéet.
Non, ba kenn dégg ko déedéet.
Mais à chaque fois dañuy créer ay surprise ah
Mu koy defee ca kaw wala mu xaw
Léegi bi ngay wax nii ci parrainage, xam nga ne PUR moom kenn du wax ci réew mi affaire parrainage di xalaat ne ñoom mën nañoo am problème am.
waaw.
Parce que dañoo jóg lu jiitu parrainage. Maanaam tey mbooloo lañ moo xamante ni suudewu nañ, organisé wu nañ. Li gën a jafe ci réew mi moom PUR dañ koo am. Mooy mbooloo mu am kilifa. Waaw, c'est-à-dire kilifa ñun problème mu kilifa lañ am ci réew mi. Waaw, parce que kilifa yaa ngi fi, waaye kilifa yi dañoo bari te tasaaroo. Waaye mbooloo mu am kilifa nosewu ci moom, nga xam ne bu ne leen ñëw leen ñu ñëw, bu ne toog leen ñu toog, bu joxoñee kenn du ne lu tax. Li ciy firnde li am parti PUR, Nicolas, xam nga ki ñu doon gis mooy suñu xarit bi, mooy neexi tubaab, nu mu tudd?
a.
Neexi tubaab, Cheikh Tidiane Youm.
Waaw, Cheikh Tidiane, waaw.
Voilà, Cheikh Tidiane Youm. Waaw, moom lañ doon gis, xam nga.
Ok.
Mu nekk devant ci kanam di dem di dem di dem bañ na dara di sut lu dut ñu indi ab candidat. Sëriñ bi joxoñ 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 keneen. Est-ce que dégg nga kenn ku def benn titre bi gën a tuuti wane ne d'accord ma ci li sëñ bi def?
Déedéet, déedéet.
Loolu mooy wane ne mbooloo mu am kilifa, kilifa maanaam base la. Li ci des nag mooy gën koo yaatal ba nga xamante ne ni nit dana ci dugg te du jàppe PUR mu nekk parti politique.
Ouais.
Du ko jàppee daayira, du ko jàppee sëñ Moustapha dong moo ko moom. Waaye nag mu jàpp ne PUR mën naa am programme boo xam ne mën naa jariñ sénégalais yëpp. Loolu moom communication jot na moom ñu gën koo yokk, gën koo yaatal, bañ koo solal mbubum tarixa wala mbubum sëriñ dong, waaye ñu tàqale PUR ak daayira bi ba nga xamante ne PUR dana doon loo xam ne luy gën a jariñ askan wi la.
Est-ce que Oustaz Maodo d'accord nga ci li Mbacké wax ne il faut que ñu def kii bi pour que nit yi mun a.
Mais li mu wax sax dafa fekk oui, mais c'est que li mu wax sax dafa déjà am na, parce que am na ñu nekk ci biir PUR te bokkuñu Moustarchidina. Loolu tamit il faut ñu xam ko.
Ok.
Am na sax ñu bokk ci biir PUR te bokkuñu jenn diina jun bokk. Loolu il faut ñu comprendre ko.
C'est important, loolu am na solo.
C'est-à-dire que loolu li Mbàkke wax ni fa ak parti la goo xam ne gi ñi xamul ñoom dégg gi ñuy dégg kàddu Mbàkke gi danañ ci mën a jariñoo ci lu baree bari. Lii ma ciy leeral mooy PUR nekkul benn parti boo xam ne bii ay Moustarchid rek a ci nekk. Non, pas du tout. Am na ñu baree baree bari ñoo xam ne dañoo ñëw nekk ay affilié wu dugg ci biir nekk ci instance yi te sax bokkuñu sax tarixa buñ bokk faf. Loolu nag buñ fokk ñu xam ko. Mais Mbàkke dafa wax lu am solo. Gis nga PUR seen système de communication moo garaaw. Gis nga ñoom lépp lu ñuy def nii mën nañ ko def ba yëg ko lu mat 3 fan 4 fan muy door agsi ci penc mi. Te choix bi nga Non, non.
Te ñoom duñu leen dégg ci ay coow, ay xëccoo, ay kii jàppal bàyyil.
Non, déedéet, déedéet. Te am nañ ci député, am nañ ay 7 8 14 député xaw ma ay.
Mais oui, moo tax ma ne à chaque fois ñoom ñu ngi doxal, mais sans tambour ni
Oui.
Non,
Non, te
trompette quoi. C'est quand même
waaw, ni nga ko làkkee ci tubaab neex na.
et puis li ci gën a garaaw mooy seen mobilisation.
Parce que sans mais da ngaa waroon jox ñoom doo leen pas di xumbaay nii di mbumbaay.
sans tambour ni trompette, c'est vrai. Oui, voilà. Par exemple, ça veut dire ça.
Voilà, après nga ne sans tambour
Cela
Voilà, ni trompette mooy pas de xumbaay, pas de mumbaay.
ni trompette.
voilà, te ñoom aussi seen mobilisation comme ni ko Mbacke waxee léegi.
Voilà.
Gis nga tey buñ na woon léegi 18 heures na waa PUR yëpp dajee benn quartier fii Parcelles Assainies wala yu demee noonu, balaa 5 heures day weex tàll.
Est-ce que
Loolu moom yàlla defal na ko seen guide moral bi nga xam ne moo di Serigne Moustapha. Loolu nag xëy na peut-être ni PUR formé woo la ak cofeel gun am ci ki ko jiite way juróom bu góor. Xam nga loolu seen tax dafa am intellectuel yu ci nekk, am ay professeurs yu ci nekk, am ay d'éminents, non je te ay université, mais gain bi seen candidat bi, mais c'est un fonctionnaire international nekkoon ay PNUD et cetera.
Kii gayen bi kay Aliou Maodo
Waaw, donc ce qui fait que
Dafa neex moom.
ça dafa neex Maodo quand même.
nekkuñu comme sama genre yi quoi. Voilà.
Ok,
Ah kon nag
voilà, léegi nag xam nga ñoom fan yi daa mel dañ ñoo xëyee nag, Nicolas.
waaw, waa PUR
Waaw, moom dañoo ñëw wax leen ci ñun far force.
waaw.
Waaw, mais wax nañ dëgg parce que
Waaw, far force, voilà, force doole mbaam.
Nee nañ
dañ naan pourquoi du nga leen tudd, te wax nañ dëgg
Waaw,
man déedéet, ça fait plus d'un mois ku nekk may woo fu ne, waaye yéen waa PUR duñu ñëw ndékki, duñu ñëw ndékki li.
nag.
Oustaz nag waa PUR dañoo war a ñëw ndékki li ah
ci ñoom la des.
Mais dañ fay am sax place.
ci yéen la des ah.
Non. Ah déet, yow la des ah déet déet.
Non, mais xam nga itam nag candidat yi maanaam di bind wax ne invité leen diw, invité leen diw, loolu baax na. Waaye seen chargé de com yi, ñi nga xamante ne ñooy dox ci loolu,
Waaw, quand même, waaw,
Voilà.
ñoom ñooy dox Loolu parce que
nañ job job bi. Waaw
Ñoom nag parfois rek
ñi fiy invité, ñi fiy ñëw ñëpp, bari na ci ñoo xam ne bu dul ñëpp seen ay chargé de com, voilà, ñooy xool gis ne émission bi jàll na, ñoom ñu def démarche ñëw ci ñoom.
seen staff wala ñoom sax ci boppam ñooy woote. Waaw, voilà.
absolument, parce que oui, c'est vrai,
Parce que nag maanaam candidat yi, kilifa yi, ñun ñu def démarche jëm ci ñoom yombul.
Non, li
absolument.
Loolu mooy wax ji daal, waaw.
nga wax li leeral boobu dafa am solo parce que gars yi dañuy faral di comprendre lu ci bëri. Ñun dañuy ñu bëri dañ leen di tegee côté parce que ñii bëgg a ñëw ñooy ëpp ñi nga xam ne ñun dañ leen di visé.
Waaw kay, ñun dañ leen di soxla.
De ce fait ñu ci bëri ñuy ñëw ci émission bi, ñoom ñooy prier pour ñëw ci émission bi wala seen staff bëgg a ñëw ci émission bi, ñu xool nuñ koy organiser, ñun ñu invité la.
Léegi daal waa PUR ci seen bopp nañ activer seen staff de communication bi.
Noonu lay demee. Waa PUR, waaw, xam naa staff, seen staff rek, incha allah.
Waaw, après ñu kii, y a aucun souci.
Waaw, ce sera avec plaisir parce que ci la ñu bokk, d'autant plus que ils sont très importants ci microcosme politique bu Sénégal, n'est-ce pas?
Waaw, absolument, absolument.
Ci microcosme politique boobee, yéen a ngi ci Ndekki li, 11h37 minutes, en direct sunu ay plateforme digitale. Ndekki li di émission bu raw ci bu njëkk ci Sud FM, numéro 1 de Sud FM. Le Quotidien itam gis naa ne unam boole na ci mbirum Khalifa Sall. Xaw ma nag Khalifa Sall mii ma gis ci Sud Quotidien, te mu Khalifa Sall, leader de Taxawu Sénégal, la soif d'équité et de justice transcende les clivages sociaux et politiques. Loolu mu ngi ci Sud Quotidien. Waaye ci Le Quotidien ñoom la ñu def, moom la ñu def une, ndax la mu wax ci Ousmane Sonko: Khalifa Sall donc sur les procédures judiciaires contre le leader de l'ex-Pastef, cas pratique pour Sonko. J'ai vécu 28 mois de parcours judiciaire. Maa ngi ko doon seetaan ci week-end bi foofee ca TFM ak déclaration ba mu fa def ne mel ni ku naan Ousmane Sonko li ngay dund nii man jaar naa ci itam, mais gëmal yàlla ah.
Oui, xam nga ñoom ñaar nag xaw nañoo nuróole, waaye donte bokkuñu. Ñoo nuróole nag, mais xëy na détermination bi Ousmane Sonko am ak doole ji muy demee, kii da koo gën a teey, mais Ousmane Sonko moo ko gën a dëgër la xeex, moo ko gën a yaatu la xeex, moo ko ëppale mouvement et cetera. Effectivement moom tamit dund na lu mel noonu. Te nag Khalifa Ababacar Sall nag, gis nga nag, dëgg bu jeexee nag dañ koo tooñ nag. Waaw, parce que tamit moom itam boo xoolee histoire bi ni mu demee ak ni ñu activé dossier bi, tak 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 tak, daat koy dugal ci kaso bi booba, parce que dafa amoon ay ambition politique yoo xam ne daf koo teel a wone, pratiquement comme ni Sonko def. Ñu ne ko nag te pet na ko nag, loolu du fi amee.
Ok, loolu moom la woon.
Waaw.
Léegi jamono jii moom nekkatul moom. Léegi jamono ji waxu Sonko la ñuy wax, moom mu ne Sonko man lii nga nekkee man jaar naa ci, kon muñal.
Waaw, mais parce que da cee jaar ba génn, moo tax mu xam la fa xew, ne ko nag léegi fii la ñuy jaar. Mais Sonko sax moom ñu muñ loo ko, ñu bañ koo muñ, fokk mu muñ parce que mi ngi ciy loxo. C'est-à-dire que même bu dee day muñ te muñ gi dëpp waaw, dëppawul ak bëgg-bëggam it, il est obligé mu am patience boobu, parce que ñi ko teg loxo rek, gannaaw yàlla ñoo ko mën a teggi loxo.
Sabru ijbaari.
Tant que ñooñu tegguwuñ ko loxo, day des ci kaso bi. Loolu moom c'est clair. Léegi nag Khalifa ba mu fa nekkee tamit, moom yàgg na fa lu mat 20 weer ak nangam, daanaka xaw na koo jege wala bam paree dafa retiré wu waat, muñ la mu doon muñ, dellu si. Xëy na peut-être que c'est sous forme de conseil que ne léegi ci àddina dana jeex.
Jërëjëf Oustaz Maodo Faye. Nee na daf ko dafay Khalifa Sall day wax Ousmane Sonko loo gis ci àdduna dafay jeex, ndax noonu mën nañ ko déggee noonu ay kàddu.
Waaw, xam nga wax la joo xam ne kaw gi nii moom rafetlu ko rek lañ man. Parce que nit itam, ñun ñi ñëpp, bu nit nekkee ci métit, maanaam ci métit woo xalaat ne mas naa mel noonu, da nga ko nettali ndax bëgg mu muñ li muy dund. Waaye buñ ko indee nag ci njàngatum politique, dafa am leneen lu muy tekki loo xam ne loolu la ñuy xaar. Xam nga Xalifa, bu fekkente ne benn système bi la, du ñaar, moom la jàpp ne système boobu moo jalgati woon ay àqam ba ñu dugal ko ci kaso bi, donte yoon moom mooy yoon rek la ñuy wax. Système boobu loolu jeexagut. Nga àndoon ak nit ngeen di xeex ci ab opposition, ngeen nekk ca loola, pënd ba wureegut, kooka ñu jàpp ko. C'est-à-dire dañuy soxla ci yow beneen taxawaay bu du taxawaayu tëddal muñ ba mu jeex. C'est-à-dire maanaam loolu ci maanaam ci combat lañ nekk daal. Man damay faral di wax ne ñoom opposition bi, boo gisee tey lu ne ñu mën leen koo def, des fois seen ñàkk solidarité, seen ñàkk a jàppalante ci façon boobu mooy li nga xamante ne nii moo leen koy yóbbee. Ndax dañuy seetaan, day mel ne tey jii bu président songoon ki nga xamante ne mooy Khalifa Sall akub listam, bari na candidat yu baree bari dañuy jàpp ne fii Khalifa ngi taxaw ci seen kanam, ñoom kenn du leen gis. Kon bu ñu éliminer Khalifa, mën naa am man day baax ci man. Bu ñaari candidat doon xuloo ci seen biir, dañuy jàpp ne ñoom ñaar seenu ñàkk ànd moo baax ci man.
Loo bëgg a wax foofu?
Intérêt. Waaw, xam nga loolu tey boo seetloo tey ñu baree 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 bare
Mooy Khalifa mënoon na gën a impliqué wu ci mbirum Sonko.
mënoon nañu mano, parce que ñoom ci seen coalition Yewwi boobu ñu àndoon, nga xam ne bu ñu masaan def conférence de presse, kenn ku ne yëkkati kàddu, ñu jox Ousmane Sonko après mu wax. Nga xam ne Ousmane ci boppam ak ñu baree bare dañuy jàpp ne moom muy leaderu coalition bi. Te fekk or que ci suuf boo xoolee ni nga xamante ne noonu la doon demee, kenn ku ne ab leader nga boo xam ne am nga loo denc ci sa roq loo xam ne yaa ngi xaar bis ñëw nga jëm ca. Nee nañ sax loolu la ñu waxante woon ba ñu taxawal coalition bi, mooy bu ñu demee ci élection présidentielle yi dañuy dem. Jàpp ma ne man fii jamono ji toll, muy man wala muy keneen, mën naa wax Ousmane Sonko ne ko muñal. Waaye acteur politique boo xam ne da ngaa am mbooloo, am baat, Am loo bëgg mën nga ko wax muñal, waaye nag war ngaa mën a joxoñ itam ci système bi nga xam ne moo koy teg lu mel noonu. Taxawaay yoo xamante ne moom lañ doon gën a xaar ñu taxawu ko, gën koo dëgër taxawaayu toog ne ko muñal kese.
Waaw,
Non mais attends, loolu
Waaw.
loolu Khalifa, non, loolu Khalifa wax na ko sax.
Khalifa dénoncé na ko, Khalifa wax na ko, loolu li nga wax ni Khalifa wax na ko, mais wax na ko.
Khalifa wax na ne waaw, système bi foog ñu xeex ko kërëb kërëb jàppale.
Waaw, ah waaw,
Il a loolu.
Mais ci fond bi, parce que sànq yaa ngi tudd forme beeg fond, mais ci fond bi yëpp li ci am, li ci mujj gi yëpp mooy moom waxul blanc, waxul noir. Dafa wax ne rek nit ki maanaam justice bi dafa am nu muy doxee. Maintenant justice bi bu amee nu muy doxee, léegi yow foog nga kiiwu ci justice, nga wéeru ci.
Waaw, xam nga très très bien, absolument. Pour gën a corser sax loolu nga wax noonu, Khalifa dafa dénoncer justice bi ba tey, bind ko wax ko comme ni ko Mbacke waxee léegi nii. Bi ñu absolument, waaw, wax moom sax wax na ko ci wax ne moom li mu
Parce qu'il dit qu'il a vécu des injustices justement ci traitement wam.
Waaw, dund na ko moom, dund
waaw
Waaw, dund na injustice,
na injustice,
wax na ko sax, wax na
loolu la wax, waaw.
dund na ko moom, dëgg la.
ko ci biir waxam ne moom liñ ko te wax naa léegi ne dañ koo tooñ parce que dañ koo singali moom tam comme ni ñu def Ousmane Sonko, foofu lañ xaw a nuróolee. Et Khalifa aussi bi mu génnee, bi ñu jàppee Ousmane Sonko, da ko naqarlu, dénoncé ko vigoureusement ba noppi wax ci ay wax yu baree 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 bari. Léegi nag lële nga xam ne moo jëmoon ci seen wàllu Yewwi Askan Wi yu demee noonu, lii nii Khalifa Sall def, xam nga lu ñu ko tuddee? Communication politique ci circonstancielle. Dafa am fan boo fa tollee nii ngay waxee, parce que fii ñu jëm nii ak li ñu dëgmal nii, te ñoom am loo xam ne tàqalikoo na leen, te ñu bëgg buñ fekkente ne dem nañ deuxième tour, yàlla mën naa def ñu dantaat nekk benn. Moo tax politique bu la wax mukk ne jamais li mënta nekk ci politique.
Ouais.
Mën nañoo dem ba mu yàgg Khalifa ak Sonko mi ñu daje jiwaat.
Sonko, dëgg la, dëgg la,
Évidemment,
Voilà,
dëgg la.
évidemment.
très bien. Léegi nag moo boo voilà, bul wax mukk ne lii wala nangam wala nangam.
En politique, jamais n'existe pas. Ah, mënul nekk, lii du mës a nekk, di mën na nekk.
Léegi nag très bien, te moom sax ba léegi dafay wax ne ñun Yewwi Askan Wi bëgguñu cee génn te ci lañ nekk ba léegi. Khalifa toujours loolu lay wax. Ce qui fait que ñoom comme amuñu un problème crypto personnel, maanaam mook Sonko amuñu problème boo xam ne bi problème personnel la, naturellement nii Khalifa waxee baax na.
Non, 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 non.
Léegi nag Sonko ci boppam am na aw nitam, am na it ñu topp ci gannaawam, am nañ seen ay plan, am nañ seen ay stratégie. On va essayer, nañu yónni yàgg rek ñu xool. C'est comme ça.
Ci boobee jamono, ku jege Khalifa Sall moom itam def na sortie, di Barthélémy Dias, maire de Dakar, moom itam wax ne waxoon naa ko, genre waxoon naa ko Sonko, lii yëpp waxoon naa ko, mais dégluwuñu.
Way.
Mel ni kuy wax Ousmane Sonko dafa dëgër bopp, maanaam par rapport ak yëpp seen àndandoo ki ñu waxante woon ak yëpp, ba tax na dialogue bi yeeg yooyu ñu waxoon nañ ci ànd dem, yooyu yëpp mujjewul am. Donc est-ce que bu boobaa rëccu, dañuy wax ne rëccu wees na, wala c'était tout à fait normal doxalinu Ousmane Sonko boobee jamono?
Xam nga Barth moom, xam nga Barth dama ko mos a invité fii, ne ko waa Barth, yow ci loo ne liberté pour mu ne ma man damaa am ay liberté provisoire ba xamatuma, maanaam damaa nee na damaa dem ba xàmmee policier ak gendarme ak ñëpp, ba kenn ku ne mën a jaar sew sant, parce que tellement dafa dem ci yoon, ñu ko yóbbu ci yoon ak yu demee noonu. Xam nga Barthélémy Dias dafa am façon bu muy waxee moom, naturellement noonu la ko yàlla bindee et cetera. Yàlla dogal na fi mu toll nii seen diggante mook Ousmane Sonko nam waroon a neexee ci politique nag laa wax, ndax politique bul ne mukk ëllëg lii mënta nekk. En tout cas seen diggante ni mu war a neexee ci politique tax koo demee noonu. Mais xam nga lan moo ci njàmbaaruk Sonko? Booba ba léegi man dégguma Sonko wax dara jëmale ko ci parti, wala boog man yëguma ko. Comme ni muy def nii ngeen naan waxoon naa ko lii nangam ak nangam. Xëy na peut-être li ñu ko arrêté moo tax, mais dégguma genn kaddu goo xam ne gi xaw na diis wala gu safaanu goo xam ne gi Ousmane Sonko yëkkati na ko jëmale ko ci Barthélémy Dias. Man naa am nag am na, waaye kon man yëguma ko. Alors léegi nag Barth lii lépp waxoon naa ko lii lépp nangam ak nangam, parce que nag Sonko du doomam ba mu koy digal. Léegi lii dal xel Sonko mooy li nekk ci moom ak li nekk ci formation politique am. Moom tamit la muy conseillé Sonko na ko conseillé waa Taxawu Sénégal te bàyyi, parce que nag Sonko il est libre que man nga wax ko conseil mu ne du ma ci jaar, parce que il prend toutes ses responsabilités, c'est le seul.
Donte bu dee dañuy ànd te suñu ànd sincère, war nañoo waxante dëgg.
C'est sincère, war nañ waxante dëgg. Mais bu ñuy waxante dëgg tamit dafa am kenn ku nekk, comme li Mbacke wax, foo xam ne fii da nga ko dencaale woon mu di sa aw bakar fegu. Te tamit gis nga Sonko, c'est la seule personne boo xam ne bii moom moo fi def une opposition engagée, kenn fekku ko ci gannaaw waa Pastef yi. Ah, après gars yi yëpp dañu ñëw langaamu ak yu demee noonu. Léegi nag ci langaamu googu te moom sax am na ci à un moment donné loo xam ne daanaka Sonko du ko yóbbaale woon, ah, parce que nag ci bayre Sonko ci la ñoom ñëpp fële. Tey jii am na ñu nekk ci assemblée bii tey, bu nekkee député war nañoo sant yàlla de, ndax mooy dogal lu ne, waaye war nañoo sant Ousmane Sonko. Parce que ci bayre ba ci maire yi nekk ci gox goxaat yi baree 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 bari, waaw, ba ci Géejawaay gii ñoom Ahmed Aïdara ñii sama waa ji ñu ci baree bari
Mais c'est évident, c'est évident, dañu profité ci bayreem, loolu c'est évident, waaw, ci mbooloo.
dañu voilà ci mbooloom. Léegi nag kon bu jamono tollee fii, wax ji daa war a nooy jëm ci Sonko, waaye warta dëgër jëm ci Sonko ci ñoom ci seen wàllu politique. Voilà.
Jërëjëf oustaz Maodo Faye Mbacké, wax ji kàddu gi bu ma yëgoon weesu na ak yu ni mel.
Waaw, dëgg la de. Xam nga ñoom ñaar ñi ñu tudd moom ñaari nit lañ ñoo xam ne ñoo ànd. Waaye bu leen penc mi di xool dañoo wuute ay taxawaay. Ndax Xalifa moom kenn mësu koo dégg mu wax wax joo xam ne dañ naan Xalifa lu tax mu wax lii, man mosuma koo dégg. Maanaam ci taxawaayam, taxawaayu nitu jàmm lay wone, nit ku mën a maslaa lay wone, ku diggu doomu lay wone. Léegi Bart nag moom, wax dëgg yàlla, man Bart nit ku ma neex la, waaye fan yi dama koo xàmmewut, dama koo gëj a xàmmee. Ndax yàggut dara ñu toog fii di waxtaane mbirum Bart, mu nekk ci opposition boo xam ne koo xool da ngay xam ne kii opposant pire la. Ñi koy woo di ko convoqué, ñu naan ma ngay dem, dana ñëw. Loolu yàggut ci ndekki li fii lañ nekkoon. Muy ba ma xënteeg policiers yi ci mbedd mi, lu ne mu yàq ko régime bi nga xam ne moo fi nekk. Léegi ñu dem tuuti, affaire bi yàggut, mu mel ne am na daal lu soppeeku lu kenn xamut lan la. Maanaam xeetu juboo, xeetu neexoo, xeetu nangam goo xamante ne nii yaakaar naa ne bu ñu aniyaaraatee ay sortie Bart ci ginnaaw tuuti ak ay sortie Bart pour le moment, da nga ne xanaa ñaari Barthélémy Dias ñoo am. Loolu nag bu amee ci mbirum politique, xëy na waaw, day politique, moo tax ma ne xëy na mu walabul ci ñoom ak politique.
Day politique nag, day politique.
Mais ñun ñi nga xam ne itam dañuy jéem a analyser ay faits itam, léeg-léeg ñaari faits yi jaaxal la, léeg-léeg ñaari mbir yi jaaxal la ci ni muy amee. Parce que li la ciy jaaxal mooy li nga dul xam li ne ci diggante bi lan la. Li ne ci diggante bi bu xasoon ba leer sa bopp, da ngay xam ne kon lii mooy li ko waral. Léegi nag bu fekkee ay intérêt rek la nit ki jiital, ñu ne day politique, kii politique saa yu intérêt am teewee fàtte na bépp conviction bu mu amoon, fàtte na bépp kàddu bu mu waxoon, ku masoon a joxanteel loxo noppi na ngir rocc loxoom, ku mu xaritooloon ba ñuy woowante doomi ndey noppi na ngir la ngeen waxtaane woon ci biirum ne nga génn wax ko ci pénc mi. Boobu politique man xamatuma ban politique la, waaye du politique bu rafet.
Léegi ma laaj la, yow da ngaa gis loolu ngay tudd nii ci politique bi ci Sénégal fii mu am fi.
Waaw. Non, koo xam ne lan
Maanaam doo ko naka nga ko waxee, rocci ni ñu waxtaanee nga kii ko kii.
rocc sa loxo bu intérêt teewee nga rocceeg yooyu.
Waaw, yooyu yëpp da nga ko gis fii ci Sénégal. Politique bu juste boobu, bu dëgg boobu noonu.
Waaw, laaj bu naqaree tontu la.
Ah, boobu bés boo ko gisee rek nga wax ma, kon ñu dem ca.
Kon de xam naa kon de
Politique boobu amu fi tamit. Donc nañu il faut regarder la réalité en face ah.
ku yabul fëggaat sab lal te dem tëdd, ku yabu taal te tëdd.
Ah, yow boo toppee politicien, boo gëmee ay waxi politicien wala nga yaakaar ci politicien wala ak yu ni mel, c'est que yow la neex.
Waaw,
Mais politicien moom ci boppam wane na boppam ci fànn bu ne.
wane na kon dañuy jàpp ne ñaar ñu ànd ba ne ay xarit lañ di woowante doomi ndey it
Oui, waaw, Ablaye Wade.
Oh,
Waaw, non, loolu yow,
après kenn.
lépp ci politique, tout est possible ci politique.
ah non, yow Mbacke, loolu non, yooyu passé nañ ko.
Mais loolu kon xanaa xamoo ne ku ci nekk te meloo noonu, bu loolu amee dana la bett, dana la metti.
Waaw, mais xam nga ñoom mën nañ koo muñ, xam nga ñoom.
Am na président bu ñu fi faloon, def naa France la, Hollande la xaw ma, mu ne je vais être un président normal. Ci normal boobu benn kii la ci yem, benn nu mu tudd, benn mandat la ci am.
Non,
Nit yi nee nañ président bu normal ci boppam moo amul ci àdduna.
Ah,
amul
Donc benn instant boo bëggee yow démarqué wu sax, bëgg a nekk lu kii ci gaamu game bi, maanaam ci arène politique bi,
système bi. Waaw,
géem bi waaw.
système bi, c'est-à-dire que day nekk beneen science.
oui.
Waaw, dee ci dugal baat yooyu daf may neex,
Waaw,
Waaw, game bi.
ay géem yooyu.
Yeah.
xam nga bari na koo xam ne kii bi mu nekkee ci opposition bi, li muy wax bu faloo day soppeeku comme un caméléon. Parce que entourage bi, sa ay conseils yi nga xam ne dañoo sant Diouf, nga xam ne duñu la wax dëgg, seen intérêt rek leen fa bàyyi ak réalité socio culturelle ak pesanteur yoo xam ne yi boo bala nga ko waa doo ko xam.
C'est ça, dafa am ay réalité aussi yoo xam ne boo ca newul ak boo ca nekkee.
Moo tax président Abdoulaye Wade waxoon na fi loo xam ne gars yi du ko ree, mais man gëm naa ne wax jooju du dañ. Dafa ne woon ay promesses électorales yi, politiciens yi li leen di wax, ça n'engage que ceux qui croient ça.
Ki ko gëm rek la engagé
Waaw, yow la, parce
Ouais.
ci yàlla.
que moom promesse yooyu wóor na ko, wóoral yàlla ne ñi ko gëm ñoom ñoo ko gëm, waaye kii wax moom xam na fi limitam yam.
Tout à fait.
Léegi nag yow, tant que àgguloo ci station yi nga xam ne moo gën a kawe, ba nga xam ne da ngaa yor sa xalima yore am mën a def décret, mën a def nangam, ah, réalité yi nag day daal di changer. Su keroogee nag moo tax ñu naan diw meloon na nii waaye melatul nii. Am na ci ñoo xam ne ci opposition bi lañ ko tàmbalee, am na ci ñoo xam ne ci pouvoir bi lañ ko tàmbalee. Léegi nag yooyu yëpp àggaguñ seen jobaxtan la, élection la ñu dëgmal. Mais Nicolas barki dem wax na lu am solo ne yàlla buñ fi am président par défaut, parce que doo à la limite doo xam day jékki-jékki mën nañ fee woteel benn waaye boo xam day jékki na xubet na tëll fii.
Loolu laa gis de, loolu laa gis.
Ah waaw, xanaa ci affaire yi.
Ah waaw, man naa ne
Président par défaut lañ nar a kii de.
Ah, pour la li koy wane kay
Gisoo kenn ku détaché wu fu mu nekk nii, koo xam ne da lay leer ne kii saa waay.
waaw, c'est possible.
kenn jékkagut. Bu doon course la fi mu ne, reporter bi daan bolok lañ def, benn benn fos génnut.
Xoolal, waaw.
Waaye nag président Macky Sall nee na ñoom ñoom majorité de. Ah
Waaw, loolu bu ko neexee aussi, parce que président Macky Sall aussi, loolu yëpp xeetu politique la.
Waaw, parce que
Parce que itam xam
waaw, ay kii ay sànni la ci biir.
moom mi ngi wax ci affaire yi nii, ci campagne beeg yooyu, mi ngi ciy sànni ay
nga politique doo wax naan dama am minorité. Waaw.
Waaw, mi ngi ci wax si, mi ngi ci wax.
Président Macky Sall mooy président APR ba bés bu ñu koy teggi APR.
ah waaw,
Kon même bu bés bu nekkatul président de la République, di nga ko déggaat muy wax ci politique bi, parce que malheureusement moom moo jiite APR.
muy wax ci politique bi. Moo jiite APR, kooku moom il faut mu wax ci.
Donc forcément foog mu wax ci
Waaw.
Waaw, te loolu nag la assise nationale yi doon bañ.
partem.
Tey gis nga fa laale.
Loolu yëpp ay réforme la yu ñu war a indi.
Aha,
C'est-à-dire moo tax waxoon naa ko Waxati ko fi, nee naa réforme yii la moo xam ci doxalinu réew mi. Tant que indi wuñu ko, mais mu doon lu sérieux, oustaz, duñ ci mës a génn, parce que ci lii rek la ñuy dëkkee.
Non, duñ ci mën. Waaw.
Ku ñëw da nga koy aaki moo def ko sa yëf.
Mais Nicolas, li ngeen wax léegi day xaw a dindi loolu, parce que bu fekkee réalité politique it ak dañuy politique. Ki falu itam bu faloo danaan man damay politique, parti bi bu ma ko bàyyee dootuma amati légitimité, dootuma
Mais moom la,
Waaw,
amati nangam, dootuma amati
waaw,
moo tax, waaw moo tax ñu ngoy ci li nga wax
nangam.
moo tax nag, moo tax ñu war a def
noonu, loolu am di. Mbàkke,
Léegi nag moom itam
ay kii.
yow da ngaa feet li baat li ñu wax rek.
te itam li nga wax nii ñun tam xam nga neexuñoo arrangé. Yaa ngi wax léegi ne affaire yi moom xaw ma lan président bu lan nga wax léegi ca France bi nga doon joxe exemple normal.
Président normal.
Ñun président Macky Sall mii bi muy falu da ngaa fàtte wut woon ne ñoo doon wax naan waa kër Ablaye Wade yi nañ ma baal, dañoo lekk xaalisu réew mi, dañoo nangam, dañoo nangam. Macky ñëw yëngal kër yi, ñu tàmbalee woote ñu ne président Macky Sall tëj rek la fi nekke, day tëj, ku ñu fal ngay jàpp nit ñi di tëj. Te ñun ñoo doon wax naan nañ tëj gaa yi, nañ tëj gaa yi. Mu ne teg naa ci sama coonco, ñu ne déet, kon ñi mu arrangé la bàyyi noonu mu jàll. Ñu nit suñ mbir neexuta rek la.
Neexut a lijjanti, neexut a lijjanti.
Waaw
Yéy leen kii petit cola.
waaw, baax na de, baax na de.
Non rek.
Waa léegi lu ñuy lijjantee petit cola moom lu ñu
Ah déet,
Ndax jafe-jafe yeeg coono yëpp buñ ko naree tudd fii duñ fa jógee.
xam nga sa mbaxana mi fi nga ko teg nii ak petit cola bi lu muy joxe.
Nañu yéy petit cola.
Non, paa yu jaaxle yooyu nga xam ne paa yu jaaxle yooyu lijjanti lijjanti ba mu të, nga xam ne fu la neex ngay sànni mbaxana mi naan xale yi booy ça va.
Nicolas, Nicolas nekk ci grand place yi quoi.
Da ngay jaaxle, da ngay mër. Yàlla baax na, yàlla nañu yàlla dolli sutura. Ah, jërëjëfati Oustaz Maodo Faye, jaajëfati Serigne Mbacke Sylla SMS.
Yéey leen petit cola.
Jaa ngeen jëf mbokk yi ngi ñu doon suivre en direct sunu ay plateformes digitales ak réseau synchronisé. Tonton El Hadj Diouf nee na mu ngi laa nuyu bu baax a baax a baax, ñu ngi koy nuyu.
Nuyu bu baax a baax.
Maman Sagar, ah, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko ziar. Nee na nag mu ngi leen di ziar. Nee na Mbacke rey nga kook reena ba xalangu. Ah, Maman Sagar Tall.
Jërëjëf maman, ñu ngi koy nuyu taal.
Keroog, waaw, keroog damaa toog fii bi may wax kii difficulté kii am na lu mu def loo xam ne man yéem na ma torop.
Ndeysaan, ku baax la, ku baax la.
Ma ne ko Maman Sagar Tall, lu tax nga defee nii? Mu ne waaw, man yaay laa mi dama bëgg émission bi ba man bu ma ko ratee damay am damay sama bopp day métti.
Ndeysaan, ndeysaan, yàlla na ko yàlla fay.
Donc yaay Sagar Tall, yàlla na la yàlla fay sa xol. Ñu ngi laa sant bu baax, di la gërëm, waa kër gi yëpp. Maman Sagar Tall, merci beaucoup. Jërëjëfati, merci à l'équipe digitale qui m'a accompagné, merci à l'équipe technique. Soo sa sànq ba léegi mu ngi may def si publicité yi danoo bëri, publicité yi danoo bëri. Léegi bàyyi ma bàyyi la ak say publicité, bu ko defee ñun ñu daal di xajal yëkkati jotaay bi ba suba, n'est-ce pas?
Incha allah.
Merci à tous de nous avoir suivis. N'oubliez jamais, viser la lune. Salut à tous, à demain, inchallah.
Mouvement sopp Seydina Mohamed ci njiitu Oustaz Alioune Mbaye di leen xamal nag ne mise en place bi incha allah 16h lay doon. Su ko defee nag bu tafsir Abdourahmane ca xam-xam bu sell ba ñëwee wax ñu nag kan mooy yonent bi salaa salaam. 11 at ñu di ko amal boobaak léegi, ñuy ñaan yàlla yóbbuñu ceeg jàmm incha allah dimanche 10 fan ci weeru décembre 2023 à partir de 16h. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yàlla may nu jàmm ju mat sëkk, may nu dund bu mat sëkk, may nu ndox mu mat sëkk, may nu teraanga bu mat sëkk, may nu jàmm ju mat sëkk, may nu faj yaakaar ju mat sëkk, may nu wér gu mat sëkk, may nu wérle gu mat sëkk, may nu dund gu mat sëkk, may nu dundule gu mat sëkk. Yàlla defal nu ko ndax yomb na yàlla.
EDK ak Kpay Jolof Chicken, boisson bu neex bi di Mandamori ñoo leen doon may seen émission Ndekki li.
Ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi.